Seydi Hadji Malick ak ku mu yar.
Radiyallahu taala anhu.
Lépp lu ñuy def rek, baatin da cee rax, moo tax bu yëngatoo am lu la yëngal.
Wallaahi, wallaahi.
Xaafiya bi yàlla muy 10. Bayit yi kun la. Mu defee ko ca màkk. Ni mooy kan? Huwa dawxatul uzma yudillu bi zillihi yamunnu bilaa mannin wayan fil maasiya. Seydi Hadj Malick baayam jàngale woon ca noonu ya. Maninun yow ma zu ismin maninun manunun xeyr zu ujbin manunin. Maam Mansour moo firi manunin yooyu. Ndax Maodo, li lay yéem ci Seydi Hadj Malick mooy damay wax ni Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, boo dalee ci école am rek, yow niveau université la lay yóbbu.
Radiyallahu taala.
Su ma nee niveau université la lay yóbbu, asmaul addaat da nga naan bër Seydi Hadj Malick jàngal la jinaas maniinun yow ma du ismin maniinun manuunun xeyra du ujbin manuunin, muy ñaari maniin ak ñaari manuun te bokkuñu la ñuy firi. Jinaas taam wa jinaas xeyru taam. Fa taamu mattafaqa fihi allafdaani fi umurin arbaa: nawul xurufi wa adaduha wa shakluha wa tartibuha, wa xeyru taam maxtalafa fi waxidin min hadihi al umuri al arbaa. Mu ne maniinu aji dëgër la kañ yow ma du ismin, bis borom bàkkaar, maniinun ko doy di la, mu ne manuunun mayewaa kon la, waaye xeyru du ujbin nekkul ko yéeb li mu def, manuun koy ndam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga ni bër Seydi Hadji Malick jàngal la, nga song miim yi la moo jàngal la mantiq.
Est-ce que
Ni la yonte bi huwal jinsul aala maadunu sutu mi sëñ saam. Waa mantiq ni la mënoo xam jinsul aala te jàngaloo kulliyaatul xams.
Kulliyaatul.
Al kulliyaatul xamsa wal kulliyaatu xamsatun duuna intixaas, jinsun wa faslun ardu nawoon wa xaas. Jàngal jinsul xarib, jinsul baid, jinsul mutawassit bii dellu ci jëwhër. Seydi Hadj maa ngi ne la boo bëggee xam yonte bi huwal jinsul aala, nga dem yëriwaat mantiq soog a mën a song bayit bi. Yonent bi juddoo, Iblis onk wa anna ranna la aynul xab. Keroog sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko ëmbee, Maodo dafa ni wa anna ranna la aynu, wa anna onk na, ranna bind na la aynu Iblis. Gaa ñi ni Maodo anna ji ak ranna ji ku ci moom faayil?
Est-ce que
Ndax keroog Iblis bi mu yuuxoo soldaaram yi, dañ ko ni mu ni àdduna tukki ne ndax ki ma war a toroxal judd na. Ñu ne ko waaye tegaa dem ray ko. Iblis xel bi mu jubee yonent bi, téere yi nee nañ bu ko Jibril wéqee, ma nga dal ca àdduna la dale ci. Moo doon ni kon nag kaay ma jàngal la bala ngay sori, yow nga dem ci Ibnu Malik ca Keer, boo demee fa ñuy jeexale seen université, yow kaay ma jàngal ko fii. Wa anna ranna laaynu ku moom faa ji borom Ibnu Malik ni in amila niqtadaya fi ismin amal qabl falil waxid minhuma al amal fal awla fa bu njëkk bi fa thani awla inda ahlil basra waxtaara aksan gayruhum za asra. Kon da nga naan wa anna huwa ranna laaynu, waaye su la neexee nga ne wa anna allaaynu ranna huwa. Alaaj maa ngi ne ba la ca neex jàng.
La ilaha illallah. Est-ce que
Nga songali shigaal moo da yuuxu ni ala xablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdidi nax yaa kulla xiini. Nga songali shigaal, am na foo xam ne dangaa war a nasab far force, am na foo xam ne dangaa war a rafaa far force, waaye nag am na foo xam ne bu la neexee rafaa, bu la neexee nasab, mooy waxtiira nasbun.
Est-ce que
Alaa maa ngi ni kat alaa soo yëgul ma yëgal la, xablal mawaddati jal dagan na, xablul mawaddati dagan na, mu ne waaye waxtiira nasbun ba alfatu.
Est-ce que
Kon jàngale kooku mooy sax Seydi Hadji Malick.